Asalaamaaleykum Mbàkke sab géewe lay nuyoo, ku réeréwu turam nag Babacar moo di turam. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ak xaalis. Ñëwaat ci seen jotaay bi rek di continuer rubrique yi ñu doon def ci yoonu yokkute. Ñu bëgg leen waxtaanal ci gént ak sarax, ndax li sabab loolu mooy léeg-léeg nit ki gént bëgg ñu firil ko ko, léeg-léeg itam nit ki gént ñu firil ko ko muy ndax amul sarax wala lan moo ci pexe. Mbokk yi, gént dafay nekk rek message, ñu ma ko waxee sànq, message. Xam nga léeg-léeg nga toog ba mu yàgg sa téléphone sonné, message nga xam ne du appel waaye message la. Léegi nag message mën naa doon message bu ñàkk fayda, comme yooyu opérateur yi di yónnee, nga xam ne dañu koy yónnee ci bis bi ay yoon yoon, nga xam doo ko faale ndax jërul xool. Waaye léeg-léeg mu nekk message yooyu nga xam ni boo demee ca point boo ko joxee ñu jox la xaalis. Léegi nag comme xamoo bu mu ci doon, war nga jéem a lire message bi. Bu fekkee mënoo ko lire, nga jox ko loo mën a leeral mu leeral la. Loolu mooy gént. Bu defee kon bu message bi sonné rek nga ne ah, ngay dégg ku ne dama doon nelaw rek, gént nga, danga doon nelaw, yeewu nga, jeex na. Déedéet, ndax message message la tudd. Te ni ma ko waxee sànq, bu fekkee dañ la envoyé message, message bi am njariñ, nga négligé ko, bu dee xaalis la, mën naa dem ba mu yàgg xaalis bi delluwaat fa mu jóge woon. Wala nit envoyé la message ndax ne la ndax yaa ngi sa kër, fekk dalaa bëgg a jox xaalis, nga buñ koo tontu ba xaalis ba génn ci loxoom, nga door a xool message bi naan ko maa ngi fi, mun laa mun kat dama laa bëggoon indi sa xaalis wala nangam. Kon yooyu yëpp pour wax ci njariñul gént. Buñ delloo tam ci diine, dañuy wax ni am na rapport bu leer ak gént, te alxuraan nettali na ay gént. Alxuraan tam du wax waxi caaxaan. Buñ demee ci tàmbalee ci yonentu yàlla Ibrahim, nga xam ni moom dafa waxoon doom ji rek ne ko dama gént di la rendi, inni ara fil manaami inni asbahuka, dama gént di la rendi. Mu ne fanzur maaza tara, defal lañ la digal ji nga fekk man may ab muñkat. Loolu waral mu doon rendi doom ji Ismaayil ba yàlla dogal suñ borom jotu ko am xar muy tabaski. Kon gént foofu wax yu la fi doon, ndax suñ borom moo doon wax ak ab yonentam. Buñ ci jógee ñu dem ci yonent yàlla Yusuf, ba muy wax bàyyi ba ne ko yaa abati inni ra'aytu ahada asra kawkaban wa sams wal xamara ra'aytuhum li sajidin. Yow sama bàyyi, man de dama gént gis fukki biddiw ak benn ak jant bi ak weer bi ñu di ma sujjóotal. Bàyyam Yaqoob, yal na yàlla dolli ngërëm ci ñoom ñaar ñëpp, ne ko noppil, bu ko waxat, ñu koy sa mbokk yi déggee mën nañ laa fexeel. Kon loolu mooy wane ni géntu xale la, ndax booba ci at yu ndaw la toll, waaye xam na ni luy ñëw la. Waaye gis nga gént gi ba muy laataay ñëw ay at yu baree bare dox na fi. Gis fa dem na fa ba mësoor ba doon mag, ñu yóbbu ko ca bënn ga sànni ko fa, mu dem ci kër buur ba nekk fa ba mësoor nekk mag, jabari buur ba di ko sàkku, ñu bëgg fa ñu tëj ko ca kaso ba. Ba mu fa jógee yooyu yëpp ñu door ñëw ñu fal ko mu nekk buur, ñu dénk ko magasin Misra. Nga xam ni géntut yooyu yëpp, géntut ñu sànni ko ci gën, géntut ñu jaay ko mu nekk buur, géntut ñu tëj ko kaso, waaye dafa gént rek fukki biddiw yeeg benn ak jant beeg weer di ko sujjóotal. Te loolu ginnaaw ay at yu baree bari la am, ba mbokk yi ñëwaat fa di wut si ab dund fa mu newoon ca Misra, mu xàmmee leen. Bi mu la laajee seen waajur yi ci xew yëpp, xew dafa gudd. Bañ ñëwee bañ ko laajee ndax yaay, bañ leen laajee laaj yu bari bañ njort ni kii isal mooy Yusuf, ñu ne ko ndax yow yaay Yusuf? Mu ni leen waaw, man maay Yusuf. Ñu daal ne allahu akbar, daal di sujjóot ñoom ñëpp, fukki doom yi bàyyi bi ak benn ak seen papa ak seen yaay. Ñu ne ah, kon lii mooy fukki biddiw yi ak benn mooy doom yi, jant bi ak weer yi mooy seen baay ak seen yaay. Kon loolu mooy li ñu doon wax léegi, nit ki biddiwam ak kiyam day delluwaat foofu. Bu ko defee gént gi doo ko réalisé wu, pour wane ni nit ki mën naa gént fekk temps bu yàgg lay toog, gént gi doo ko leer. Message bi dafa ñëw, dafa teel a ñëw, ñu ko teel a annoncé message bi, waaye fekk naa ngeen at la. Léeg-léeg suñu maam Ibrahima dafa gént rek xëy ni doom ji damaa gént di la reen, mën ko defal li ñu digal. Loolu kon dafa taxaw, actualité la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu géntee fattu Màkka wax ko saaba yi, bi ñu demee bay jub Màkka, yéefar yi dëgëral, mu xool xam ne lii du sotti, mu ne leen nañ leen dëkk ba déwén. Dañ ko ne sa Comme yaa waxoon da nga koo gént, loo gént am na. Ndaxte gént gi ren la ko gént, waaye déwén lay am. Muy laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bil haqq la tadxulunna al masjidal haram insha Allahu aminin, ba aaya bi jeex. Nga xam ni loolu kon lu ci ne Alxuraan daf koo leeral, muy wane ni gént gi nit ki mën naa gént rek yow gis ko. Am na ñuy gént noonu, ñoo xam ne li ñuy def dañ leen koy wan, muy jot dañuy gis dara, moo xam kuy listixaar la wala listixaarul, waaye gént na diw ñëw sama kër, ma yeew rek gis mu ñëw, ma xam lii laa géntoon. Géntu naa ñu di ma fexeel, ma yeew gis ku ñëw di ma fexeel. Waaye mën ngaa gént itam yooyu fekk ni ki lay fexeel mi ngi ñëw, waaye ak séegu ci kanam la, dañ laa avertir pour nga bàyyi ci xel. Noonu lay demee. Bu ko defee nag yooyu kon lu am njariñ la. Bu ko nit ki defee nag, tegtalewula ne bu géntee rek léegi daa am sarax wala war naa kii, waaye li mu gént lu mu doon kon mooy importance bi, lan la gént, ndax message la. Léegi message bi ndax ci wolof lañ la ko laaj, ndax ci arabe la, ndax français la, ndax chinois la, ndax nangam. Léegi nag ki dégg langue boobu moo mën a tontu wala moo mën a tekki message boobu, ne la lii la, décortiquer ko, ne la message bi lii lay tekki. Léegi nag bu fekkee ni dañ laa wax ni kat am na kuy ñëw di la fexeel, waaye ci biir gént gi wan nañ ne la boo defee lii pexe mi du sotti, wala boog waxuñu la yooyu yëpp, waaye ki ngay laaj gént gi mu tekki la ko, xam na ni maanaam lii ngay gént nii kat pexe la muy ñëw ci yow, te lii sax sàngam bi mën naa fekk pexe. Bu ko defee mu ne la sarxeel nangam doonte feeñu ci, loolu la sarax di jëriñ ci gént. Wala boog dafa am loo war a jot, mën naa am gàllankoor, mu ne la sarxeel nangam, ndax nit kat bu yaakaar dara bu saraxee nangam yaakaar ji mën naa am. Wala nit kat bu ragalee dara bu saraxee nangam sarax ba mën naa kii. Wala nit kat bu ragalee ay noonam bu saraxee nangam, parce que sarax bu ci nekk dafa am lu koy tax a jóg. Ni ma ko waxee sànq, ki nga xam day saraxe ngir Yàlla ci lay taala rek, boobu moom dañuy wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Da ngay seet li nga gën a bëgg rek nga joxe ko ngir sàkku ci suñu borom yoolub Yàlla. Bu defee Yàlla dina la yool, dina la defal li nga bëgg. Bu fekkee ne dafa am looy wut, nga xam da nga bëgg lii, da ngay def lii, comme ni nga xam ne suñu maam Abdoulaye bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi nga xamee ni suñu maam Abdul Mutalib dafa waxoon suñu borom ne ko bu ma amee, boo ñaan ko ci Kaaba ga ne ko bu ma amee 10 doom dinaa rey benn bi pour sante ko. Yàlla dogalee mu am 10 doom, ci gént itam day ñëwaat foofu, mu géntaat suñu borom ne ko defal li nga waxoon. Ah waaw, defal la nga waxoon. Mu gént ko, géntaat ko, géntaat ko, xam ne lii surtout gént bi répété wu, da ngay xam ne lu am la. Bi mu demee ci xamkat yi laaj leen maama ni comme ni ñu koy waxee, ñu ne ko daal faaw nga rey kenn. Bi mu ñëwee xool doom yi, tegoo bant bi, bant bi dal ci Abdoulaye, ñu xam ne Abdoulaye mii lañu war a rey, pexe amul. Léegi mu delluwaat ci xamkat yi, ndax boobu Abdoulaye da ko bëgg, ndax leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ci moom. Ñu ne ko nag da ngay wut, bu ngeen musaan am ku rey nit ci yéen, ñaata lay génne diya? Mu ne ko nangami giléem, moo xam 10 giléem la, moo xam 100 giléem, jamono jooju lañ doon génne diya. Mu ne ko lu toll noonu ngeen di jël, ngeen teg Abdoulaye, teg loolu, bu ngeen tegoo bant, bu bant bi dalee ci Abdoulaye ngeen dolliwaat ci lu toll noonu, tegaat ko ba mu kere bant bi dalaat ci giléem, ngeen def ko sarax, mooy rey ku bëgg jël. Loolu mooy ci bakken bi. Ismaïla tam bi ñu ko tëree ba koy rendi, bi ñuy dawal paaka ci Ismaïla lañ ko dawal, waaye bi mu daggee am xar moo fa nekk, dañoo rocc Ismaïla dugal am xar, kon xar bi moo jot bakken bi. Kon sarax dafay jot bakken. Nit ki mën naa am lu ñëw ci moom war a ñëw, sarax fanq ko, mu saraxe ab gàtt wala mu saraxe la mu war a saraxe, suñ borom fangal ko loolu. Léegi nag comme loolu suñ borom misaal na ko ci yu baree bari, Alxuraan tegtalewul ne dañ koy jàng ni rek léemoo nangam daal tif dem, waaye dañu am loo xam ne dañ ko war a jàngat, yu mel noonu da ciy bokk. Bu ko defee kon ñu xam ne sarax mën naa fànq dee bu ñaaw, mën naa sax toppale ab dig comme ni ñu koy waxee, ndax suñ borom moom maanaam bu namee dig bi di topp rek, moom moo bëgg mu topp, mu am lu mu fa teg pour mu toppale ko, waaye ku mu fi bëgg jële jële la fi. Waaye bu lay wan wala muy lay wan ko xam ni boo defee lii mucc, wala nga feebar, docteur bi xam ni bu la defalee garab sàngam nga wér, suñu borom moo nam nga wér rek. Waaye mën na fee wàcc ci feebar boo xam ni kenn du xam lu koy faj. Mën naa nit ki mën naa bañ a feebar rek xëy faatu, yooyu yëpp mën naa ne. Waaye nag suñu borom dafa bari yërmande, moo tax yu mel noonu day am. Moo tax lu ci ne rek nañ koy laaj ki ko xam ba mu wax ni lii la, bu ko defee ñu mën ci sukkandiku. Waaleykum salaam wa rahmatullah.